Asalaamaaleykum mbokk, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ànd bi ak Solo Média. Dellu soit nañu seen émission matinale ni ñu ko baaxoo di leen au vendredi ngir faram fàcce leen li gën a fës ci ay xibaar tey talaata 7 fan ci weeru juillet. Alors ñu dooree xibaar yi. Fatou, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. El Hadji Mansour, nuyu nañu la, nuyu également Amé Senghor, nii ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, ñu ñuy déglu et aussi ñi ñuy laaj souvent fréquence su rajo bi. On avait annoncé ici que dañu amoon des problèmes techniques à la radio, c'est résolu, maanaam réglé nañu ko. Mën ngeen ñoo déglu ci 96.1. Yéen ñi nga xam ne souvent ngeen di laajte lan mooy fréquence su rajo bi, 96.1 mooy fréquence su rajo Solo Média. Foofu mën ngeen fa amee matinal bi, am fa également animation bi ak DJ Melo. Su may wax DJ Melo, xam nga ay réew damay jàpp, xam nga lu tax, Mansour? Ndax Melo ku bari kacc kacc la rek. Ku sikk ku sikk la.
Borom affaire la.
Borom affaire la ak ay DJ Melo ak DJ Dalo, mais Sista Aram foofu tamit dafay neex toute la journée. Ngeen koy am également des éditions ak li nga xam ne moom mooy émission bi. Donc di leen ko rappeler rek, la 96.1 est de nouveau fonctionnelle. Donc pour la rajo, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan également ci plateforme digitale bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar bu baax ci safo beeg faale bi ak topp bi nga xam ne yéen ñu koy topp saa su ne, Mansour.
Al Amin, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour, maa ngi lay nuyu, di nuyu Fatou Abdou Ndiaye, nuyuwaat mboolem ñi ñuy teewlu. Xam nga ne bu nekkoon dëgg jamono ji ñu ngi féete suñu qualification quart de finale. Moo tax démb match bi dama koy seetaan, sama xol di jeex, ndax wóor nañu ne bu ñu qualifié woon kay moom, États-Unis du moo ñuy téye.
Nee naa la tout malheur bonheur, nuñ ko am na benn expression bu ñuy wax est bon.
À tout malheur bonheur, à tout bonheur malheur est bon. À toute chose malheur est bon, voilà, exactement.
Nag dañ koy waaw kay, gis nga bu ñu demoon nii. Na dañoo nar a raam te Pape Thiaw daf ñoo nar a raamal a raamal ba ñu xëy suba teel dem demi-finale, alors que bu baax ma gagné rek la ñuy gis sax dina neex ci xol, mais bu boobaa dañuy xam ne li mu teg du lu baax, parce que munul neexut a wax nag, parce que daf ñoo indil Coupe d'Afrique mais avec une équipe performante. Moom moo tax fi ñu nekkee à l'épreuve, muy une compétition mondiale, il a montré li nga xamante ne moom mooy ses limites. Bu ñu nii woon nii comme ay jàll Belgique, ñëwaat jàllaat, après dañuy dem quart de finale di espérer waat, foofu lay gën a méttee, ndax foofu dina nekk naqar woo xamante ne kenn du xam fan la mën a yem.
Alaaji, maa ngi topp dégg.
Aja, demal tableau.
Yow dinañ xool say mbir, yow sa yow il faut ñu lijjanti sa cas ba xam yow est-ce que yow Pape li muy fayeeku ndax da nga cee am pourcentage wala am na lu xew, parce que ça bu ma commencé wax ji rek nga commencé koo dagg, commencé koo freiné. Mansour, xam nga moom keroog fii la toog naan oui, sport moo mel noonu, parce que en sport parfois da ngay gagné yenn saa ñu, parce que moom bi mu perdre ci volleyball bi nga xam ne qualifié wuñ, da doon jooy jooy yu metti.
Classement bu baaxul daal baaxul.
Déedéet, moom da doon jooy volleyball bi. Non, xaaral rek, non, ci mënoo ma la wax volleyball bi ñoom bi ñu Qualifié j'ai une vidéo.
Xam nga Mansour. Wolof Ndiaye Wolof Ndiaye nee na.
J'ai une vidéo de lui muy jooy. Léegi nag day tontu ñi nga xamante ne.
Fatou Abdou Ndiaye, nañu wax ci leneen.
Léegi loolu tax bi ñu amee défaite mu yërëm Pape Thiaw.
Alaaji, nañu wax ci leneen moo gën, nañu wax ci leneen. Maa ngi ci tableau bi. Ayca, kon mën nañu commencer ci lii.
Tableau bi, Alaaji moo la jox ordre nga commencé.
Alaaji, kii ma jërëjëf, jërëjëf. Yow tey loo wax noonu la tey.
Gis naa dégg ku ne mais Alaaji ak Al Amin temps yi dañoo jubóo. Ma ne ko parce que daa am lu xew, kenn mënta xuloo ñëpp de.
Daa am lu xew lu ma yëgul xanaa.
Loo yëgul? Waaw, loo yëgul.
Ah waaw, kon de yëguma li xew.
Parce que fan yi damaa kii te man ba may dox ci mbedd bi ñu may dànkaaf. Ma dem ci kii Ousmane Sonko ba fa leen jam ñaajo, nu mu tuddati sax, congrès ba. Yor sama micro di wax, waa ji ñëw féete ma ginnaaw, laal ma, ma gëstu, mu ne ma da nga bàyyi Alaaji Mansour laa la wax. Laa ne kon Bàyyil ma yaru, bàyyil ma yaru balaa may génn fii nit jàpp ne li ñuy def dañ koy dëggal te du dëgg.
Da laa menacé.
Mu koñ ma ci koñ bi te damaa amul doole nag. Waaw, boo amul doole nag da ngay teel a daw te teel a daw day wàññee kii.
Mansour di
Ok, moo tax daal ma xam sama bopp. Yéen Solo Quotidien, Alaaji Mansour wax na ci li nga xamante ne moom mooy li Dakar Dem Dikk fas yéene na sànq. Fatou Abdou Ndiaye sax moo ngi koy jàllale ci li nga xamante moom mooy journal bi. Dakar Dem Dikk dañoo daal di jàll ci beneen cap, muy cap bu historique, muy génn ñi nga xamante ne ñoom ñooy receveurs yi, jàll ci digitalisation, informatisation ci li nga xam ne moom mooy jëm ci service public boobu. Loolu lu am solo la.
Bon, ñoom déjà sax ci wàllu seen ticket yi ak yu mel noonu defoon nañ ci ay jéego. Bu ñu ñëwee nag gën a rejoindre li nga xam ni moo di BRT, avancement lay nekk ci clients yi leen di gën di jëfandikoo, et foofu la jamono toll quand même. Koo xam ne da nga nekk ci service public, fokk nga xool ci ay moyens nu client sa clientèle gën a mën a amee accès ci yow, awale ko ci wàllu digital, surtout ak moyen de paiement yi nga xamante ni bii am na léegi. Li ci ëpp solo rek mooy ñoom itam ñu am ci wàllu technique loo xam ne xëy na duñu mës a yegg ci di def bras de fer peut-être ak seeni ay clients. Xam nga, xëy na léegi sax la ko la xaw a xewi, mais bu njëkk bi ñu doon contrôler ci bu boobu sax Sotrac la tuddoon, ba ci Dem Dikk, am na ñoo xam dañuy jékki-jékki yéeg di contrôler ñi nga xam dagg nañu ticket wala dagguñu ak yu mel noonu. Xëy na ci wàllu digitalisation dana gën a yomb, dana gën a adopté ak jamono, ba nga xam ni du ñu am benn malentendu ak seeni ay clients ci façon bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo, ba boo ta daggee seen ticket xëy na du am benn problème. Jamono bi dox nag ci wàllu technique, da ngay dox ànd ak moom. Xëy na loolu nag fokk ñu remercier, parce que ministre bu bees bi moo ko dalloo peut-être, mais liggéey bu yàgg la boo xamante ni bi depuis El Hadj Malick Ndiaye, Yankhoba Diémé ba ci kii mujj. Donc dañuy jàpp ni liggéey la boo xam ne itam fokk ñu boole ci directeur général bi itam di innovation bu am solo boo xam ne def na ko ci Dakar Dem Dikk. De toute façon loolu la Sénégal yi bëgg, muy ay bus yu doy, ay bus yu gën a accessible, ba noppi itam service bi gën a yomb ci ki nga xam ne moom moo koy jël. Ay jamono dañ doon jooy jafe-jafe yi ñu doon am, nga taxaw ci benn arrêt lu mat 10 ba 15 minutes doo gis benn bus. Et avant loolu bus yu bari woon na, ba ñuy wax Sénégal Dem Dikk, ba ñuy wax sax xalaat Afrique Dem Dikk, ba yàgg mu jékki-jékki dellu gannaaw ba bus yu doyul, ci diggante maître Moussa Diop ak ki ko fa remplacé woon, te ñaar ñi ko fa remplacé woon te sant Silla, Silla bu Louga ak Silla bu Kolda. Mais ñoom ñëpp dañu gis ni innovation yi mu laajoon demewul woon ni mu war a demee. Moo tax ministre directeur bu bees bi mënuñu def lu dul remercier ko, remercier aussi suñu benn nattango. Bon, c'est vrai que ça du journaliste, mais ci wàllu communication lay liggéey, yàgg na ci loolu, Mame Gueye Ndaw, parce que bind na benn téere bu ama ama am solo ci jaar-jaar yu société Dakar Dem Dikk. Vraiment boo ko liiree da ngay xam ni dëgg-dëgg am na ay jàmbaar yoo xam ni mun nañu wane loo xam ne sax nit ñi xamuñu ko woon ci biir société bi nga xam ca la ñuy liggéey, alors que moom njëkku fa sax, mi ngi fa ñëw après maître Moussa Diop, ci temps Bun Xataab Silla la fa nekk. Mais nga gis ni def na fa ay recherche ba mën a génne lu am solo loo xam ne tey mun na nekk société bu yaakaarlu. Boo demee fu mel ni ay Maroc wala yenn pays africains yu comme Côte d'Ivoire, Maroc am nañ benn société bus CTM, nga xam ni pratiquement nit ñi dañ ko sax gën a préféré sax dugg ay métro ak yu mel noonu. Et Sénégal mun na egg foofu, mun na egg foofu. Am na ay jàmbat yu doon am ay jamono, ñu naan bus yu daw Dakar Ziguinchor, Dakar Kédougou dafa màgget, dafa def nii. Mais boobaak léegi góor góorlu nañu ba soppi loolu tey, ba jël Dakar Dem Dikk doon lu dal xel. Et ñu ngi leen ciy féliciter te xalaat ni daañu proposer yeneen service yu gën a am solo pour Sénégalais yi.
Jéego la, Fatou Abdou, bu ñu teg.
Jéego la, et j'en profite pour rejoindre Mansour. Mame Gueye Ndaw, daanaka ñun sunu collègue la woon, mu nekk koo xamante ne également jàmbaar la. Il a écrit un livre très intéressant sur cette société bi nga xamante ne wax na ko léegi Mansour, muy lu am njariñ loo xamante ne def na ko, parce que il s'y connaît, mi ngi ci milieu bi, mi ngi ci biir ba pare. C'est quelqu'un boo xamante ne am na habitude di bind et vraiment comme un verbe très facile, qui écrit bien. Ñu ngi koy féliciter ci loolu. Féliciter également Dakar Dem Dikk, parce que nag liñ naan ku yokkul da ngaa wàññi. Man depuis jour bi les transporteurs taxawee ne Dakar Ourossogui, daanaka boo ko xaymaa paasu étudiant bi li muy jot la, wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkk fu sori, li nga xam ne moom la étudiant bi di fayeeku ci weer, dañ lay fayeeku daanaka 27 000 yenn saa yi ou plus. Nga xam ne yow la nga jëlee foofu boo ko fayeekoo yow, je donne juste l'exemple d'un étudiant bu ñu fay bourse mu war dem Tabaski ji, ñun la Tabaski def nañu transport bi njëkk loo xamante ne tey yow boo demee amaana doo am lu la indiwaat. Et que le ministre des Transports à l'époque, El Hadj Malick Ndiaye, jël cette décision dem ci gare routière yi ne leen Dakar Dem Dikk moom mooy yàpp nit ñi aller indi leen retour. Man jour boobu laa ne chapeau à Dakar Dem Dikk, parce que au moins gis nga société yi nga xam ne mooy ay société publique, parapublique, dañu leen di xaar ci jàmbatu askan wi. Bu Sénégalais yi seen bët xonkee, ñu ñëw taxaw. Transporteurs yi dañoo di def seen dictat fii ci réewu Sénégal, parce que ay lobby la.
Ay groupe la, ay bande de copains la, ay association la yoo xam ne dañu koy teg pour di xuppu état, parce que on a toujours assisté dans ce pays que ne bu ñu jubee ci Korité, jub Tabaski, ñi ngi jëm Màggal Touba wala Màggal Touba, ministre des Transports fi ne bu amul mat, li ñuy njëkk a def mooy napp ko, xupp ko, yokku paas yi ba pare du ci mën a am benn solution. Lii taxaw nag moom mooy nga am un ministre boo xamante ne dafay am poigne, am personnalité pour leur dire stop. Et ci loolu déjà, renforcer le parc automobile bokk na ci société bi nga xam ne moom nga am, muy public, muy Dakar Dem Dikk, nga renforcer ko ci ay moyens ak i outils ba li Sénégalais yi soxla mu jox leen ko, parce que dëkk dana am un secteur public maanaam ak un secteur privé. Et secteur public boobu, état ci moom la aju. Secteur privé bi nag, état moom mooy encourager li tax secteur privé bi mën a ñëw fexe ba yokk li nga xamante ne moom mooy oto yi di ci liggéey, waaye da nga koy encadrer ak mat gu mat sëkk. Maintenant, Dakar Dem Dikk, ce qu'il a fait, dëkk yi ñu war yépp loolu lañ mës a def, c'est-à-dire que xëy na xaw nañ cee yeex, mais au moins dinañu permettre ba ñu numériser li nga xam ne moom mooy sunu ko jënd billet. Parce que léegi doo ne rek nit ki jàngul wala nga ne nit ki mënul utiliser yenn plateforme yi ba tax na mënu faa jaar pour jënd billet. Tey YouTube baa ngi nii, ku xëy suba teel di nga dem seetaani le plus souvent YouTube. C'est pas parce que da ngay jàng, c'est pas parce que da ngay miin. Mën nga jàng te doo miin li nga xamante ne moom mooy xarala yu yees yi comme man. C'est pas parce que miinoo xarala yu yees yi wala miinoo naka la ñuy defee li nga xam ne mooy billetage. C'est tellement facile que quand tu t'y habitues, mën nga ci génn. Beneen bi, boo jógee fii Sénégal dem Maroc wala ngay dem ci dëkk France wala Espagne wala fenn, en Espagne yow di nga jënd sa billet bu la neexee un an, te billet bus lay doon un an boo xamante ne di nga yor sa numéro, yor sa code QR, ba pare yor li nga xamante ne moom mooy sa passeport ou bien sa carte d'identité. Jour bi nga xamante ne moom nga tàmm bëgg a dem, muy da nga bëgg a dem le 1er août, da nga bëgg a dem le 20 août, le 20 août bu demee gare bi, heure bu la fa fekkee, boo taxawalee sa billet, joxe ko li nga xam ne moom mooy sa téléphone avec le code QR rek, tu passes et puis tu voyages tranquillement. Sénégal foofu la war a toll. Sénégal waratul toll alamine fu ñuy xëccoowee pour dugg bus. Sénégal waratul toll foo xamante ne da ngay ñëw pour jox receveur bi. Ce métier nag traditionnel de receveur, aujourd'hui bu ñu nee dañoo indi li nga xam ne mooy billettique numérisé, xëy na dina am ñu mu tiital, mais j'espère bien que Dakar Dem Dikk xalaat na naka lay fexe ba ñi nga xam ne ay doomu Sénégal lañ, ay ndaw lañu, te bi nga xam ne Dakar Dem Dikk ñëw na, ñu def leen ay receveur, muy Dakar Dem Dikk, muy ci tataay yokku na ñoom ñu mën a am xëy ba mën a liggéey. Dina fexe nu mu leen di redéployer ci yeneen i secteurs yoo xamante ne du ñu perdre seen emploi. Mais c'est un progrès, c'est un pas historique après 25 ans boo xam ne Dakar Dem Dikk mi ngi fi, qu'aujourd'hui ñu def ko. Et loolu Mansour wax na ko léegi, commençons par le ministre des Transports El Hadji Malick Ndiaye, Yankhoba Diémé ba ki fi nekk tey, mais surtout l'actuel directeur général bi nga xamante ne ci ay loxoom la li nga xam ne moom la ñu ko réaliser, muy ce centre de contrôle des opérations.
C'est très important ci li nga xam ne moom mooy jëm ci taxawaay bi ñu fas yéene daal di yóbbu ni ki tey jëlee société de transport public boobu Dakar Dem Dikk. Ñu wax ci beneen ponk ci yéenikaay yi ba léegi, laataa ñuy dem ci yeneen yéenikaay yër ko. Alaaji Mansour, daanaka 8 waxtu léegi mu jot, waaye foog ñu taxaw ci lu jëm ci wàllu politique, donte ñu ngi koy wax fi mu ne nii ay institutions yu ñu bëgg a changer ca wet ba it ak yeneen taxawaay yi wàllu politique. Waaye jamono jooju yéenikaay bi nee na am na ay défis yu rëy yoo xam ne tey ñu ngi xaar état bu fi nekk, ñu ngi xaar nguur gi fi nekk, bu moyul li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum politique ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi koy nas ci biir réew bu Sénégal. Loolu it luñ ci war a mën a taxaw la ci biir réew bu Sénégal, fàttali leen dellu siwaat ci li nga xam ne moom mooy défi yi xaar tey nguur gu Sénégal.
Waaw, défi yi day defe naa ne wax ko sax moo ëpp solo tey concentré wu ci climat bi wala tiraillement bi am ci seen diggante wala xëccoo bi wala création parti wala woo ay maire, woo ay nit yoo foog ni mun nañu allier ci yow, gën a élargir téesante bi ci seen diggante. Alors tey défi bi xaar gouvernement bi du taxawal parti, du xëccoo ci ay articles yi ñuy soppi, dem ay référendum, mais am na leneen lu ëpp solo. Yaa ngi débuté ci wàllu transport. Al Amin, ñu ngi ci jamonoy nawet, donte tawagul. Demal ci monde rural bi, il y a même des baykatu ceeb yuy demander gouvernement bi daaneel ministre Serigne Gueye Diop, parce que 79 bérébu bayukaayu ceeb yi nekk ci wàllu, seul 20 et quelques moo ci fonctionnel. Yi ci des sax seen borom ñu ngi leen di jaay. C'est-à-dire que ñu ngi xaar benn production bu juutu wang, bu metti, bu compliqué, bu am Sénégal, bu naka am Sénégal. Waxuñu gerte, waxuñu dugub, Waaw, bu ñu doon am production boo xam dafay baax ci Sénégal te du tee béykat yi am jafe-jafe ci fan la ñu koy jaayee. Tey ñuy wax production bu wàññeeku, xam nga ni fa gadd ba ñi ko bay mënuñu koo jaay, moo gën sax bu fa amul. Et puis ñu foog ñu xool lan moo tax suñu gouvernement tey bi privilégié li nga xam ne mooy exportation. Lan la ci gouvernement bi am? Lan la ci am? C'est-à-dire que dañu bëgg a jël nit ñi, les consommateurs, les Sénégalais, di leen jëfandikoo ci wàllu politique et du ñu génnee ko ñoom seen ay situation, seen jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel. Donc yow xamul gouvernement bi ban tànk lay feccee, ban daal la sol actuellement. Ñuy wax ay défis majeurs yi am ci président de la République. Défi majeur bi mooy fexe ba askan wi mu jiite ñu jël politique gi teg ko fee, jël seen yii ñu nekk nii te génnee ko askan wi. Tey boo demee ci santé, ñu ngi grève. Boo demee ci wàllu éducation, li Yàlla xam doy na. Xaaral tuuti ba xam pourcentage baccalauréat bi nan lay demee. Ñi ëpp ci ñu ko am du ñu am sax orientation. Ay étudiants yu ñu orienté université virtuelle ba léegi mënuñ jot seen ordinateur, pratiquement seen année dafay yàqu. Mais est-ce que ñi jiite ak ñi ànd ak président Bassirou Diomaye Faye, est-ce que yëg nañu lu Sénégal yi dund tey? Dëkk bi amul xaalis. Dëkk bi nit ñi, secteur boo laal, demal secteur immobilier, ñi doon xëy am sax au moins ci li ñuy wax commission wala wane ay appartement di ci am ay 50 000, ay 10 000 yu ñu yóbbu dépense, ñoom ñëpp tey ay chômeurs lañ. Mais ab dëkk bu ñu demee ba secteur primaire doon ay chômeurs, secondaire di ay chômeurs, mais fan la dëkk boobu jëm? Et dafa mel ni bàyyi wuñu leen xel. Politique, politique, lan moo mën a xew après bu président décroché maire yi, après bu décroché kii ak kii? Mais léegi askan wi ci seen bopp nag, loolu foofu la défi bi nekk. Ñu fexe ba génnee ko Sénégalais yi. Sénégalais yi ñu ngi souffrir, amatul benn secteur bu bouger. Defe naa ni xanaa dañu am gouvernement boo xam mat na 30 ministres, kenn ku nekk am loo gérer, ku nekk am lu ñu la dénk. Est-ce que ñoom yëg nañu souffrance Sénégalais muy ministère yooyu? Xoolal respect, est-ce que mën nañu ko gëm ci li am barki démb jam ñaajo, woote benn rencontre ni dañuy présenter acte 4 de la décentralisation? Est-ce que xam nga acte 4 li ci aju lépp ak défaillance yi amoon wala ay failles ci acte 3 de la décentralisation? Nga dëkk Dakar, ñu affecté la Tambacounda, sa jabar am fa doom, ñu ni sa doom mënut a am extrait de naissance fii Dakar gi nga dëkk yow. Di ay failles yu majeur yoo xam ni ça fait des années ñu ngi koy joytu, indi wuñ ci solution, avancé wuñ ci acte 4 bi, impliqué wuñ ci kenn, ñëw présente. Mais présentation, donc ça c'est à quoi? Sénégalais ñu ngi souffrir te loolu mu ëpp solo li ñu jàpp ni mooy ay défi ci wàllu politique. Mais défi bi mooy fexe ba génne Sénégalais yi ci goutte gi ñu nekk. Et ñun la presse nag, Alamine, am nañ ci part de responsabilité. Foog ñuy génne souffrance sénégalais yi, foog ñuy recadrer politiciens yi, walif ñu bañ leen a topp ci seen détails yi. Abdou Mbow mu ñu génn Assemblée nationale, Pastef bu jaay carte de membre, Diomaye mu dalal ay maire, ay maire yu relier waa APR yu tontu. Est-ce que loolu mooy ne mooy niinal ceebu 17 millions sénégalais yi fi nekk? Benn anecdote bu ndaw foofu laay jeexale. Dafa am benn waay bu jékki-jékki gis ni dëkk ba dafa fees dell ak ay jinax, mais dañu xiif. Mu rey benn mbaam, sànni ko ci benn teen. Jinax yépp fekki mbaam mi ci teen bi parce que dañu xiifoon ñoom itam, lekk mbaam mi ba mu jeex, mënatuñoo génn. Ñu mujj ñoom lekkante ci seen biir ba mu des benn jinax. Mu génne ko, sànni ko ci mboy gi. Jinax ji laaj ko: "Li nga def, lu tax nga def ko?" Mu ni ko: "Ñi am nekk ci business bi, nekk ci fi gundaandaat, bu amee mbese mbese mu leen bëgg a sonal, ñoom la ñuy jaxase, ñu dëmmante ci seen biir, comme ça ñun ñu mën a nekk à l'aise." Loolu mooy gestion monde bi tey. Ñi nekk ci nguur yi dañuy bàyyi mbese mbese gi ñoom ci seen bopp, ñu dëmmante ci seen biir. Et tax na tey ñun ñëpp fàtte nañu suñu ay souffrance ngir ay présidents yi dalal ay maire ci palais de la République. Loolu foofu défi bi foofu la nekk.
Fatou Abdou Ndiaye, dinañ ci ñëw ci kanam ndax jàpp naa ne ay ponk yu am solo yoo xam ne war nañ ci mën a taxaw. El Hadj Mansour, 8 waxtu jot na, kon ñu bàyyi la nga ñëw ci xibaar yi ndax am na solo. Kon Fatou Abdou, ci kanam léegi incha Allah. El Hadj Mansour, xibaar yi.